Dama demoon juste defari sama yaram. Que ñun ay nit lañ te dañuy xool, dañuy observer, te ku xool Mame Ndiaye démb, xool ko tey, xam ne y a quelque chose.
Mais nag parfois affaire
ku ko xool démb, xool ko tey, xam ne y a quelque chose. Dépérir na, am na lu wàññeeku ci moom, te nit ku nekk nit nga, te góor gu nekk góor ngay doon. Mais na xam lenn que am na fu mu jóge te tey am na fu mu egsi, te jàmbaar bi muy woote ne gaynde la, na gën a góorgóorlu ci loolu, gën a takk diggam, parce que Mame Ndiaye Savon tax na xale yi ku nekk am jom, nangoo liggéey. Tey nit ñi buñ sampee live nangoo jaay wala bañ a am complexe ci yenn yi, Mame Ndiaye Savon moo tax. Kon nag am na loo xam ne moom bu mu ko may nit ñi, jàmbaar bi mu amoon na continuer nekk jàmbaar, góor góor gi mu doonoon nekk jigéen ba pare nekk góor, na continuer loolu. Parce que tamit gis nga àdduna dafa nekk loo xam ne yàgg na yàggul. Jàmm lañu war a yéenante suñu biir, te sénégalais yi ñun dañu tàmm loo xam ne ba da ngay xool des fois ci réseaux sociaux yi, da ngay gis ñoo xam ne que maam li mu nekkee nit ñi dañ ko ko yéene. Am na ñenn ñoo xam ne dañ ko ko yéene, am na ñenn ñoo xam ne ay soppeem lañ, yéene wuñ ko ci li mu nekk. Kon nag na defaraat toogaayam bu baax, delloo si waat xelam que ni moom dafa fayit ba tey mu egsi fu mu egsi nii. Kon nag bu mu baisser les bras jamais, na continuer ci fight bu mu doon fight, génn wàcce ay conteneur am, liggéey liggéeyam, te ñu xam ne ci période liggéey la ñu nekk, parce que ku nekk xam na ni korité bi li si des bëreetul. Kon na takkaat sëram ba mu dëgër, génn liggéey liggéeyam, am courage, am force, jàkkaarloo ak sénégalais yi. Fii lu fi am rek amoon na fi.
Ok, merci beaucoup Ngom. Am nga ci kàddu?
Waaw, Mame Ndiaye de moom dara, xam nga Bamba li ko dal, ku ko natt ci sa bopp rek du neex, parce que dangaa tàmbali ñëpp ne dangaa baax, ñépp daw wuy si la, ñi seeni yaay génneeg ñi seeni baay génneeg ñi xamut ak fu ñu jëm, ñëpp daw na yow yaay ndey ji seex ñëw ci sa place. Ñii ngay xont, ñee nga leen di dimbali, ñii di xulooy dem ak a dikk, ñee ñu di leen àtte, ba Yàlla dogal loolu lépp dem ban jàpp ne sedd na. Ndax nag Mame Ndiaye depuis jooju ubbi place bi ba tey, coow yi fi am yépp ci coow jàpp ginnaaw Mame Ndiaye daa bari lool. Coow yi bari na lool, dugg ba ci biir famille ak yeneen ak yeneen. Mu demaat ba ci biir ñu génn say càmmeñ ñoo xam ne xamanal naa ak ñoom, di leen jiiñ wàllum ngóor jigéen. Bamba, loolu dafa naqari, dafa neexut. C'est-à-dire Bamba, déception, yéen déception mënu leen a xam li muy mën a def ci nit. Nga jël sa càmmeñ teg ko ci sa wet, mu lay jàppale guddeeg bëccëg, nga xëy ñu ne la police, police ba pare nag gendarmerie Mame Ndiaye la woo, ne ko waxal booy bi mu ñëw, andil nu ko. Mu ne leen nee na dina ñëw, ñu ne ko mbaadu daw. Mu ne ko lawaay loo def? Mu ne ko maa ngi dem, maa ngi ñëw. Mu am yaakaar jooju, mu dem, ñu ne téye nañ ko ci mbirum ngóor jigéen. Maam woote laaj, ñu ne ko dafa sida.
Ay waay.
Mais da ko traumatisé.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam doomu aadama kese rek, maanaam buñ kooku ci doomu aadama rek, ñu xëyoon ne ko da baax am na sida rek, maam day am problème. Rawatina nag ñu ne ko moom ngóor jigéen la.
Wallaahi.
Sall Mbay mii nga xam ne moo nekkoon ci sa place bi, nga wóolu ko ci sa lépp, ci moom la ko jëlee, ñoom ñaar ñoo ko doon wàllante.
Wallaahi ndeysaan.
Mais loolu ci doom nit dong, waxuma la sax jigéen.
Wallaahi.
Loolu maam mënu ko toogaale. Faaw mu am benn naqar bu mu def ci moom. Te maam ci semaine bi ndeysaan ci la am borom kër. Te Bamba, fii lu ñu xam mooy boo amee borom kër, lu mu gàtt gàtt di ngeen am benn 15 jours boo xam da ngeen ne ci seen jàmm.
Waaw.
Mais maam, est-ce que tey jii moom li mu demee def na ko?
Non, non, non.
Ba tey talu ko.
Talu ko.
Maanaam naqar yi yooyu bari, naqar yi ñoo bari. Mooy xañ nañ ko lim demeelam, tegaat ko aw naqar, boole ci nit di tuddaat jëkkëram.
Wallaahi ndeysaan, métti na.
Yooyu yëpp ñu di ko dégg, xamaguñ lan moo ciy dëgg. Mais maam ku ko juróon yërëm ko de.
Ah waay.
Barke njool màkk, ku ko juróon yërëm ko. Waaye nag lii nii dama ciy wax pour ñi nga xam ne nii ñoo xaw a mel ni maam ci jàpp ay nit di leen dugal ci seeni place. Bamba, doomu aadama dafa lëndëm, muy man muy sama morom. Nañuy bàyyi xel ci ñiy nekkandoo ak ñoom. Te Bamba, man ak sama morom deesu leen dab rek ne leen góor jigéen nga. Waaye nit bu amee yenn comportement yi, Bamba, bu ko yebal ci sa place, bu ko boole ci say mbir.
Dëgg la de.
Bamba, bu ko boole ci say mbir, man kan laay mën a dem xew, man Ngom ma dikk ma dema jox ak ma ne naa ma nduggal kaay toggal ma, ku ma ko def xam nga dootoo ko def. Mais boo amee yenn comportement yi ba ñu naa la kaay toggal ma dëxin fii, kaay defal ma lii, kaay ci xenetaayam bi, ñépp ne kii ngóor jigéen la, jàppoon nañ ko, nga wàcc ko ci sa place. Mais loolu rek mën a yàq place bi, da koy contaminé. Barki alxuraan, ku xaman bon gi ne ci ngóor jigéen ak li mu mën a yàq, doo jegeñante ak moom ba di ko wàcc sax sa place.
Wallaahi ndeysaan.
Billaahi wal asim. Maam nag li ko dal métti na, dañ koy masaw, dañ koy masaw lool parce que
Maanaam daal ku amati ku nooy ku la cax nga daal nga teel ko dàq.
barki alxuraan Man de Feeling Dakar gi, bés bu ñu fi indee technicien wala journaliste muy demee baaram, ma ne ko dégage bi, da ngay toog mbaa ma dem. Moom kay maa ngi yow ñu bokkandoo kër gi, moom da ngay dëgër këcc muy góore. Non, parce que am na loo xam ne Bamba musiba la, da ngay yàq yàqal ma suñ teraanga ji ngay xëy yàq, ndax day kër gi day dellu ginnaaw.
Baa de mu ñëw naan la Ngom yow.
Yaa waaw, donc bon laa koy def su boobaa. Waaye loolu moom yabu ma sax man fii.
Baay Faal bi rasta la bëgg, kon nañ ko dërëj.
Jaw dërëj, dañ koy dërëj de.
Barke Serigne Touba.
Alaaji Yàlla.
Man fii ku fi ñëw boo nuyoo laa lay tàmbalee xool.
Ah.
Waaw, ni ngay doxee, bu ma déggul saw dal yi dal bu baax, ma xam ne yambar nga. Dox dox bu dëgër, dox ak militaire.
Oh.
Alors.
Yàlla baax na.
C'est bien, mais très rapidement ñu jeexal ak lenn boo xamante ne bii je pense que wàllu mërs la. Binta mooy ki nga xamante ne bii jàpp nañu ko ci pa bi violé.
Waaw. Bamba, benn paa la moom, il paraît que mu ngi am 53 ans. Moom nag bàyyi jiitle la ci benn xale. Xale bi mu ngi am 18 ans. Moom nag dafa violé xale bi. Bi mu ko violé ba pare, ci noonu ci la ne moom ci la ko xale bi wax que ni ci la xale bi jëlee ëmb. Xale bi bi mu ci jëlee ëmb noonu, moom waa ji ci la wax que ni moom nekkut góor, mais yaay ji muy sëyal nee na moom góor la.
Kon de dëgg la.
Maanaam bàyyi jiitle moo ko violé. Xale bi mu ngi am 18 ans fële ca Parcelle. Bàyyi jiitle bi moo ko violé, maanaam kuy sëy ak yaayam.
Xam ndey xam doom.
Waaw, moo ko violé. Bi mu ko violé ba pare, mu ngi wax que ni moom nekkut góor, mais yaay ji ci boppam nee na ko yow góor nga.
Yaay ji moo ñëw kii ko ak audio yi quoi.
Ak audio yi, voilà, mu ngi noonu.
D'accord, allez-y Ngom.
Cheikh Omar Talla kenn invité wu la.
Cheikh Omar Talla, waaw, moom day mën naa ñëw de.
Mën nañu di perturbé wul quoi.
Waaw, fan la jëm?
Salaamaaleykum, na ngeen def?
En direct.
Na ngeen def?
Ki ma Cheikh Omar.
Soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ah, da ngaa xew de.
Waaw, Bachir, waaw.
Mais Mais Bamba, il est multidimensionnel.
temps xew na de.
Bamba day présenté. Bamba day animé.
Mais Cheikh
Ma ne ku la invité laa xamul.
Ah.
Ku la invité.
Sama bopp, na ngeen def?
Bisimilah, mën ngaa toog ñu wax ci dossier bi kay.
Ngom, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Dossier tool.
Mën nga.
Ah.
Cheikh Omar Talla, merci beaucoup.
Feeling Dakar.
Toujours égal à lui-même, donc ñu ngi koy nuyu, moom nit ku baax la. Alors mi ngi noonu ah. Ngom.
Waaw.
Ñaawteef gi tamit foo ko natt wees na ko ah ci wàllu ñaaw.
Waaye Bamba kay, man kay xam ndey xam doom. Ah, wax dëgg Yàlla, sagalatul góor ñi nag de moom lii mu def nii.
Lu ñaaw la.
Bamba daal am na ñoo xam ne du ñu wàccu.
Dëgg la.
Maanaam seen xel du tey la Yàlla suñu borom nag di wax naan borom xel laay waxal, kii moom du boromam xel.
Dëgg la.
Xam nga nag Bamba nag dafa am doom yoo xam ne nii, et puis Binta, dama cee gën a dégg lu gën a garaaw mooy ñoom ñett dañ doon bokk benn néeg Bamba. Mooy ndaw si moom mii ñu ëmbal tey ji ak yaayam ak jëkkëri yaayam ñoo doon bokk benn néeg di fanaan Bamba. Waaw.
Ndeysaan.
Xam nga loolu tamit dafa doy waar.
Néew doole la rek.
Nga bàyyi xale bi muy màgg di màgg, nga di ko gis, xëj na mu ngi koy xemmem, te am na gone yoo xam ne dañoo niru seen ndey. Am na ñoo xam ne dañuy nob yaay nob doom de. Attention, rawatina nag doom joo xam ne nii xam nga comme juróo ko ndey dafa doy waar. Mais jëf ji jëf la ju salte, jëf la ju ñaaw joo xam ne nii vraiment man daal wax dëgg Yàlla. Ba pare yow naka ngay ëmbale nit moom dégg jël na la, enregistré na la, am na ay preuve yu leer yoo xam ne mënu ko weddi, ngay wax ne doo góor te ndeyam a ngi toog, te ndeyam yaa yor ak buumam di fanaan ak moom, nga ne doo góor. Xanaa kon bu ndeyam tee mooy wutan kay sax nga ne ndax mais ba mu waxee la ko yaayam ne na dakk boo dul góor kenn du góor, kon moom amut aw lay.
Maanaam yaay ji daal moo ko gën a dugal.
Waaw, yaay de, parce que dafa bëgg.